Omaro, te puisque nee nga Omaro dala jege. Fatou, noo gisee sa gis-gis daal si cool yi nga xamante ne fan yi nit ñi àdduna juróom-ñaar ñëpp a ngi koy coow?
C'est normal nag, showbiz bi la ñu wax. C'est normal moo demee nii. Wax dëgg Yàlla, c'est normal mu demee nii parce que Omaro Wally Seck la, Omaro Sidi Diop la, parce que doomam la. Kon nag c'est normal buzz bi yëngu, tendance bi am, dëgg neexul. Mais ñoom ñëpp ay ndaanaan lañu, waaye rek la ñuy def. Barke sëñ Saliou, boo jógee fii nga ne kii mën na way, boo demee fii nga ne kii mën na way. Sama papa nag dëgg neexul, waaw, moom luñ ko wax wax nañ ma ko. Kon nag dañ ko war a bàyyi ndax man dama ko jox sama bakkan.
Da ngay dénk sa papa?
Waaw, sa mu gën a góorgóorlu rek, gën a liggéey rek. Waaw, fii mooy Sénégal Njaay, dëkk wax Njaay, dëgg neexul, mais na gën a góorgóorlu, gën a liggéey. Waaw, bool ceeg patak organisé. Yàlla lan la ko may pour kàddu muy wax. Waaw, mu am tamit voix bu neex nag ba woyee nit ñi nangu, mais dama ko naan mu gën a liggéey, mu gën a góorgóorlu, mu bañ a faale waxu nit ñi, mu gën a liggéey rek. Man loolu laa koy dénk.
Fatou, balaa may tëj émission bi, à chaque fois damay gis soo defee ITV, ndax man dama lay suivre, da ngay wax sama yaay Fatou. Ku ne xam ne relation doom ak yaay, mais Fatou, complicité am na si yéen ñaar. Fatou, loo wax danga naan sama yaay, mère bi.
Lool di nga bu ma soloon ni ba war a joué ji, maanaam bi nga sol baaxul de, est-ce que doo ko changé? Wala su ma nee bëreet fecc, ma naan Fatou Sarr, est-ce que doo entraînement ji diis nga de? Xam nga man presque mooy sama manager. Wala ma fecc, ma naan ma yii tey ndaanaan yëngu nga nag, tey moom da ngaa fecc, sa clip bi rafet na de. Sama xarit la moom, su may wax ci moom sama xol day tooy. Moo ma yar, tette ma, dugal ma école, ma jàng, di ma fayal privé. Namuñu dara ndax moom. Mbàkke sëñ Saliou Mbàkke, namuñu dara ndax moom. Jëli ma appartement, fii laa toog ci wetam. Dama ko bëgg ba aw ma ci moom sago, ma nekk caatam. Wax dëgg Yàlla, fii ku ñëw mu dalal la, ku ñëw mu génn. Balaa ngay wax benn yaa ma la maa ngi lay ñaanal de maa fii, ma ne ko yow dee ñaan rek. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ku baax, taal bi sëñ Fall boobu noonu nga xam te loo ko waxut, waxu ko sëñ Fall, waxu ko sëñ Touba, waxu ko dara. Mu bëgg ñu lool, tette ñu lool. Ñu nekk ay magum jëmm ba léegi may waxe yoon yi, sama yaay bëggul dara lu ñu metti. Wax dëgg Yàlla, bëgg nañu, faale nañu, safoo nañu, tiitaroo nañu. Chaque jour rek dama naan ko Yàlla day ñaan rek. Des fois damay am lu ma metti sax, ma ne ko damay bàyyi sa mun ma dangay jàpp, ndax day baax te day mës a baax. Yow jàppal rek, loo dégg rek ñun ñëpp ñu ngi koy dégg lu ko raw ci biti, mais teew dañuy xam ne suñu doom nga, xam nañ la, xam na li nga capable. Wax dëgg Yàlla, des fois bu ma yëngalee sama may calmé. Wax dëgg Yàlla, ma koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle ba mu fekkee suñu njariñ, ndax luñ ko yéene dafa bari. Di ñaanal sama papa tamit, parce que gàmmu gii lay def un an, di ko ñaanal suuf sedd si kawam. Papa bu bëgg ay njabootam, bëggul ay njabootam féewale, bëggul ay njabootam tas. Wax nànk, dox nànk. Xam nga ñu fecckat yi des fois duñu wax nànk, dañoo xaaw a kii yi da réglé. Waaw, ngéwale gi day dugg. Waa dëgg, wax dëgg ni neex Yàlla, di nuyu samay doomu baay ñoom ñëpp ak samay grand sœur yi ma fi nekkal, sama frère, wax dëgg Yàlla, waaw.
Fatou, looy tëjee émission bi? Am nga sa mot de la fin ak sa projet yi, ah, sama diamant noir bi.
Waaw, gis naa la Amina, damay def lu dul di la remercier ak di remercier sa caméraman bi.
Waagaan.
Waagaan, dëgg neexul, moom mi ñëw Bour Gueweul.
Bour Gueweul TV.
Bour Gueweul TV, xam nga ni Bour Gueweul pour l'instant nii dañoo toogagum, mais boo ñëwee xale yi takk fer yi, xale yi woo bongo yi, tama yi ñëw, sabar yi ñëw, xam nga loolu du yomb. Loolu dama koy programmer. Wax dëgg Yàlla, Bour Gueweul tamit ñu ngi koy remercier ci lii nii nga xamante ne moom ngeen ma defal fii ci Grand Yoff, parce que man tamit sama fierté fii la ak Parcelle na Parcelle laa juddoo ñëw fii. Waaw, di remercier ñëpp, bàyyi ma kenn, sama xarit yi, ñi ma bokkal fecc, sama ndawle yi, ñi ma bokkal aar bi, sama fans yi, ñi ma xam ak ñi ma xamul, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier. Di nuyu suñu waa tour bi, ñoom aji ay ñoom Kaja, ñoom waaw Nabu lay Nday Xadi, fecckat yu mag yi, naanaan yi, ndax ñun naanaan yi ñu def tour di def chaque lundi ay tama, xam nga loolu yombul, te ay fecckat ay ndaanaan bu ñu nekkoon diggante mag defuñu ko. Wax dëgg Yàlla, ñun tam mooy remercier, di remercier suñu association bi nga xam te ne Pape Moussa ci lañ nekk.
Remercier ñëpp, kontaan naa di la remercier yow bu baax, Amina. Ku waa dëgg neexul, Amina mu baax mi, Amina mu jongoma bi, borom teint noir bi, ragaloo lool de, waaw keñ.
Mbokk internet yi, gis ngeen tey nee naa ko naanaan laa seesi ki nga xamante ni macha Allah dafa gëm li muy def, mën li muy def. Ñu waxtaan doon def nag benn ITV rek pour mu waxtaan ñun si carrière am. Ñu koy remercier encore ndax dafa baax, ndax lii rek yombul. Mënoon naa ko soxla mu jafe parce que kenn du dem bàyyi sa morom. Ku nekk rek ñu si ñun si liggéey bi ñuy def dañuy soxlante. Di remercier famille bi, di remercier maman bi, di remercier sa grande sœur bi aussi, di remercier aussi sa petite sœur bi nga xamante ne moo ñu jël si. Ah, ñoo ngi leen di jox rendez-vous ak beneen émission rek ak beneen naanaan. Tey moom Fatou laa dalaloon fii si Grand Yoff. One love.